Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey aussi dañu déplacé woon ñëw ba fii ci Thiaroye yi, ñëw seet si un espoir, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence maa ngi toog ak Tigo, Tigo Diop, Tigo bu Thiaroye yi, Tigo bu école de lutte Jimbor yi, nekk un jeune pétri de talent, maanaam nekk benn xale bu ndaw mën li muy def, nekk ci yoonam, yàgg sonn ci làmb, nekk ci durant des années, des années, des années. Man maa ngi koy suivre depuis ba muy nekk xale bu ndaw jusqu'à présent mi ngi ci. Moom lañ ñëw seet si tey parce que c'est un espoir te mi ngi ci yoonam, nekk ci làmb ji di ci bay waaram. Moom lañ ñëw seet si tey, fas yéene séq ak moom waxtaan. Tigo, nuyu naa la.
Maa lay fay, Seydina.
Ci loo ne?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Nakay tey?
Waaw, sant bi wér nañ.
Yaa ngi ci kaw?
Waaw, ñu ngi ci kawam bu baax a baax.
Avant tout, tur bi fan la jóge? Tur bi dafa original de, Tigo.
Tigo bi, non, Tigo bi bi may njëkk a bëree mbapat, mooy mbapatu koñ yi, mbapatu xale yi, di gars yi dañu doon wër tur quoi, kenn ku nekk di wër tur, ki naan nañ tuddi nii, nañ tudd nii, nañ tudd nee quoi, comprendre ma jékki-jékki ne pourquoi Tigo? Sama benn grand bu tudd Boy Waalo daan ne Tigo bi day jàll.
Booy Waalo magu Siteu.
Waaw, Boy Waalo magu Siteu quoi, daan ne Tigo bi day war na mën a jàll quoi. Après mu def rek, Yàlla def ci barke.
Rek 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 nga demee Tigo.
Waa, Tigo bi ba tey nii mooy woy nii.
Mais nag rakk ji, nga toj mbapat yi sama kanama, loolu du loo xam ne dañ ma ko nettali, man maa ko fekkee. Mais da nga toj mbapat yi, mais arène bi, Tigo, da nga ragal xeex wala nu mu demee noonu la moo tax nga tasaare mbapat yi ba ñëpp nangu, arène bi nga xaw a ralentir tuuti, nu mu demee noonu?
Waaw, mais boo seetloo mbapat, maa ngi def 18 combats su ma juumu, 18 combats, waaw. Ñaari yoon laa mës a dégg muñal.
Ñaari yoon nga daanu ci?
Ñaari yoon laa mës a daanu ci mbapat. Car rapide moo ma daan ak benn gain bu dëkkoon géej, waaye fàtte naa sax turam quoi. Sóora, waaw.
Sóora bu laal.
Sóora moo ma daanoon quoi. Ñaari yoon yooyu laa mës a dégg muñal ci mbapat. May rampe nag, daan samay morom yëpp ba daan samay mag. Bëri naa tamit ay tournois yu bari, jël naa ñetti tournoi.
Jël nga ay tournoi?
Jël naa ay tournoi.
Jël la woon?
Benn bi musique moo ko tëggoon. Waaw.
Nga dem daje kan final?
Dajeek benn mbër bu ñu naan mbër xiif, ñoo dañoo bokk écurie léegi.
Mbër xiif mel ne. Mbër xiif.
Maa ko daan final.
Abdourahmane.
Abdourahmane maa ko daan final.
Daan nga mbër bu naqaree daan, mbër bu naqaree bëreel.
Maa bëri moom ba final, ma daan ko. Boobu mooy sama premier tournoi bi ma njëkk a mës a jël.
Moustique lu mu tegoon?
Musique muy tegoon saaku ceeb ak 5000 francs.
Nga jël ko?
Ma jël ko.
Après beneen tournoi bi?
Beneen tournoi maa ngi ko bëree fii nii, maag ay gars yi dëkk ginnaaw raay, fa laa ko bëree. Ñoom ñu ngi nekkoon huit personnes ci mbapat bi. Man maa leen rax seen biir, ma leen daan, di leen daan, di leen daan ba mu jeex tàkk.
Ba nga jël tournoi bi?
Ba ma jël tournoi bi, benn gars.
Boobu aussi lu ñu tegoon?
Boobu ñu ngi tegoon saaku ceeb ak 10 000 xaw ma 15 000.
Nga dem raxas ñëpp?
Ma daan ñëpp, jël ko.
Beneen tournoi bi?
Beneen tournoi maa ngi ko bëree Ngaay. Ngaay Mexe.
Da nga jóge fii dem ba Ngaay?
Waaw. Xaadim Boytin, benn gaayam dëkk suñu, nekk suñu école de lutte, moo ñu fa yóbbu woon. Ma bëli tournoi bi daan ko. Bëri ji naa tamit Paal.
Dem nga ba Paal?
Dem naa ba Paal, jëlee naa fa drapeau. Mbaye Gueye Faye moo fa yóbbu woon. Loolu combat nommé la woon. Daa am benn waay, dama faa dem gàmmu, am benn waay bu ñu joxoon benn mbëru séeréer, waa ji bañ ne moom bëri wut ak kooku quoi. Ñu ne nañuy wër mbër kon ci dëkk bi, man leen maa ngi ni, ñu def ko joni joni.
Combat joni joni.
Ñu fay ma 35 000, joni joni. Ma bëri avant grand combat bi, daan waa ji. Drapeau Modou Gumba la woon.
Fii caaro yi, entre caaro yi, Géejawaay, jàpp jàmm gën, yëmbal ci aussi signé nga fi loo xam ne man duma ko fàtte parce que dama la topp depuis bi ngay gën a nekk xale. Nga daan bëri ay combat choc. Des fois nga daan jël combat ñu ne tey nga dee. Fàtte wuñu sa digganteeg Baye Tapha Tine. Baye def fi lu yéeme, daan fi ay mbër yu jut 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 yu am tur ci arène bi. Seen combat nommé taxaw, nga dégg ci lu ne tey nga dee, bàyyi la mën. Man sax, man sama wàllu bopp dama noon bàyyi mooy favori jour si.
Parce que nit ki boo ko xamoo rek xamoo ko quoi. Mais man boobu li nekk ci man, gëm naa ne bu Balla Gaye taxoon dama koy daan.
Mais Baye Tapha Tine dafa nekkoon mbër bu naqaree bëreel, un garçon très fort techniquement, mën a bëre.
Parce que Baye Tapha Tine bi ñu ma koy jox, moom daf maa préparé te man xaw ma ko. Combat bi ñu ngi ma ko jox, ñu ngi ma ko wax lundi, mardi gel bi ne ma ñëwal nga jël si avance bi. Ma ñëw am daje benn kër, ma daje ak moom, Baye Tapha Tine ñëw ngande, sama mag bi ma àndaloon, sama manager quoi. Barki Alxuraan dafa ne ma bàyyil combat bi, doo ko bëre. Ma ne ko maa koy bëre, maa koy daan. Mun ma gis nga kii ni mu toll. Ma ne ko ragaluma loolu, doomu gaynde day ñeme jam-jam yow tamit.
Te gaynde du jur muus. Dama ne ko dama koy daan far force. Ma entraîné tey lu metti, teel a tëdd di liggéey bay wàccu deret, gëm na kii su ma demee dama koy daan. Wallaahi, ma def ci nag lu ma mën ak lu ma mënul. Noonu la fa demee, ma dem làmb ji, benn congo la baaxut, ñaareelu congo bi làmb ji ñu ñibbi.
Da nga njëkk a chargé, mu résister, bàyyi ak ni mu ñemee entraînement. Da nga chargé doog moom mu résister, reculer, mu wóor la ne kii dafa am doole, nga chargé waat.
Ma xam ne kii bu ma ko jaaratee fii, c'est que bi ma ko njëkkee song bañ jàppante man ak moom ba génn saako yi, maa ngi commencé gis muy apaat. Ma ne kii bu ma ko songaatee làmb ji jeex. Ñu dem dam yee dam yee, benn, ñaar, ñett, ma fëgg bopp mu siggi, ma riñaan ko.
Ak a mën a dem yee, ak a mën a bëre.
Daa mën a bëre, dafa mën a bëre, dafa mën a bëre te dafa bëri doole. Yàlla xam na ko, dafa mën a bëre. Te jour boobu noonu ñoom, man même man ba man ñi ma àndaloon yaakaaroon nañ ne man du ma ñibbeeg ndam, mais man.
Man de newoon naa Baye Tapha Tine mooy favori.
Man mosuma bëre ak sama morom nag mbapat. Mennum nit muy bax benn rakku Baye Njaga laa mës a bëreel mbapat, muy nekk sama morom. Boobu dañoo niil parce que dafa ñëw daw lamb ji.
Bax di magu Baye Ndiaga nga naan.
Noonu waaw, magam boog di moins ñëw tamit. May dem naa ba bëgg a merci terrain bën bën, dem naa ba bëgg a yàq sama combat. Ñu ne ma comme que bëriwul tamit, bul bëre, teel teel sa bopp. Mais man gëmoon naa ne kii nii mooy loolu quoi.
Après ñan nga fi daanaat combat nommé yi, ñan nga fi daan?
Combat nommé yi, ñi ma fi daan bëri na. Combat nommé yi daanaan naa fi kan nu mu tudd, daan naa fi Canta bi dëkk Lamsar, daan naa fi Taalibe Cheikh bi dëkk Sam-Sam, daan naa fi gaa ñi bëri nañ de. Waaw, gaa ñi bëri nañ, damay fàtte rek seeni tur, mais gaa ñi bëri nañ, ñi ma fi daan bëri na.
Bari nañu lool.
Waaw, ba àgg ca lool.
Mais combat soog yi moom, li ci ëppoon derby yi la daan nekk. Comme déjà sa combat yaag Baye Tapha Tine mi ngi meloon ni combat arène, parce que jour boobu laa mujj dafa fees dell. Mais combat soog yi, yaag Boy Naar mos leen a daje?
Boy Naar ban ci? Non, mos ñoo bëri, mos ñoo bëri mbapat, mos ñoo bëri.
Yaag Aliou Gaynde mos leen bëri?
Aliou Gaynde mos ñoo bëri, dañ doon dox suñu combat ma ak moom.
Am yooyu ñoo nekkoon combat soog yi.
Dañ doon dox suñu combat man.
Mbaalo aussi mos leen bëri?
Mbaalo mu daan naa ko Brisili, barki Mouhamad, daan naa ko mbapat tournoi, mu wër ko nomba, mu ne def may prise, ma roccee ko, bàyyi ko mu daan.
Ak a mën a bëre.
Aliou Gaynde dañ doon dox suñu combat man ak moom, ñu ànd ak Mbaye Gueye Faye dem Paal mbapat. Loolu moo andi suñu connaissance man ak moom. Waaw.
Lii moo waral seen connaissance.
Mbeex moo doon dox suñu combat.
Après ngeen ne
Régulariser woon nañ koy ba pare, ñu bokk benn lal bu ñu tëdd tamit fanaan. Wax dëgg Yàlla, làmb ji foofu amoon coow, ñu tamit ñu coow, nga xam ne rek après yaa ma gën a xam relation bi daw.
Léegi après li nga def ci mbapat, toj mbapat yi, kenn dootul présenté kan mooy Tigo. Lan moo tax nga ralentir ci arène bi?
Non, arène bi waroon naa bëri man bu yàgg, parce que sama boy yi may toogal nii dañ naan ma looy xaar pour bëre, looy xaar pour bëre. Am ay boy yi xam dañuy jógee yeneen écurie ñëw suñu écurie di ma njëkk a bëre. Mais xëy na liñ naan lu jotul lu jot ak yomb quoi, di moins boobu tamit amoon naa problème carte d'identité, moom ma tere woon am licence. Léegi ma amee licence, am benn mbër waa combat bi man maa ko doxal sama bopp. Man maa ko doxal, maa dem ba ci Jax ne ko tëggal sama làmb.
Diggante Caatu Maalo.
Caatu Maalaw. Ma dégg ne am na ay 5 combats, 6 combats. Wallahi ma ne jox leen ma ko. Lan moo tax man kii su ma ko mënul daan, man jaratul may bëre di moins yaa ma gën a xam. Gars yi ne ma demal, ma tekki lu metti. Barki Alxuraanu Karim, 4 heures du matin la naan génne sama biir néeg yee.
Ne lu métti.
Yee musique, yee Tigo 2, yee Rës, yee frontière Jibi Njaay, ma paas ñu dem Malika. Dañuy entraîné ba 6 heures. Mbër yu mag yi bu ñuy dugg si ñun la ñuy génn. Mën naa la cee sital ay mbër soo bëggee: Aline Sey Junior ak Cobra.
Bu yëmbal.
Ak góoru Kumba Gawlo.
Bu buun.
Barki Alxuraanu Karim, man bu may génn la ñuy dugg ñoom, te ñoom ay mbër yu mag lañ, dañuy bëri ay millions. Ma def ci li ma mën ak li ma mënul lépp, barki Alxuraanu Karim.
Ma jour si sa premier combat dans l'arène nga ñëw ñàkk.
Waaw, jour si comme lii suñu borom di def rek, ma ñëw wane jom, fulla ak fayda, def ci nag lu ma musul def ci làmb, parce que teggi naa ci ay natt, def ci lépp lu ma xam ne mooy maye ndam, def naa ko.
Pour taaral bés bi.
Billaahi, defar samay regroupement, defar sama lépp, jàppale nag. Xëy na tamit marqué woon nañ ci tuuti combat boobu nag benn instant, mais ma def ci lu ñu ci war a def lépp, dem suñu borom weddi. Waaw, mais bëri naa ci ngor ak juma, fulla ak fayda.
Daanuñu ma jëpp ma, damaa xeex.
Mais nag ñi xamoon Tigo jàppuñu woon ne Tigo bu demee premier combat am day ñàkk.
Waaw, parce que suñu borom moo de moom mooy bindee noonu quoi. Suñu borom mooy def loolu. Xëy na sama premier combat ar kii nu mu tudd arène, mbër yi ko mën a bëree daan ko bariwul. Te boo seetloo, mbër yi ko ñàkk ñëpp dañ leen di jéppi. Man maa ñëw, maa diriger combat bi, maa xeex, maa bëri, maa daanu.
Bi nga ci jógee boobu ak léegi 2 ans gisaatuñ la.
Waaw, boobaak léegi maa ngi nelu toog sama ruq. Du ma la fen tamit, du ma lu ma la. Sama yaay daf ma teewoon, kale woon, tëkk ma ci benn côté, ne ma dootoo bëri ji. Mu ngi ci kaw di ma dégg, ne ma doo bëri. Ma wax jëm kaw jëm suuf, woo samay nijaay, ñëpp jàpp ci. Bàyyi waatoon na ma ma bëri ji dëkk bi ñu demoon man ak musique, damay fàtte tur bi, boo romee ngaay kel kel, ma dem bëri ji fa man ak musique.
Non.
Non, ay nommé ñu dem bëri ji, ma daan musique daan, ma ñëwaat, mu ne ma dakk na. Mais boobaak léegi nag ci négociation yi lañ nekk, mais teewul maa ngi entraîné suba ak ngoon, guddeeg bi.
Instant bi moom pare na.
Non, nice, Tigo is back.
Tigo is back.
Ci kàttanu Yàlla.